عن المولى تعالى الذي ربى.
أعوذ بالله من ميل غير رضا ومن سدود ما سنة أو فريدا علي كوني يا عبد الله في.
Waaw, ba léegi ci nettalib sëriñ bi ci yi nga xam ne doon na ko dund foofa ca Gabon, ca Mayomba. Mu ne benn bis dama samp ñeenti bant ci fi may jullee, ci sama buntu néeg. Ma samp fa ñeenti bant pour rek ñi nga xam ne dañuy romb ñu bañ a jaar ci sama jullikaay bi. Bi nga xam ne njiitul soldaar yi gis na jàkka jooju ma defar, mu daat koy yàq, daal di buddi bant ya, daat leen di sànni. Taalibeem bi nga xam ne moo tuddoon Yàlla Sëy, bi mu déggee xibaar boobu, moom nga xam ne mi ngi woon foofu ca Gabon, bi mu déggee loolu nga xam ne moom la njiitul soldaar yi def, mu ñëw di défendre sëriñ bi, di xuloo ak njiitul soldaar yooyu, xuloo bu tar sax. Sëriñ bi ne loolu lépp boobu maa ngi leen di dégg, maa ngi leen di gis. Mu ne ci xew-xew boobu ci laa taalife xasida googu nga xam ne ñi ngi ko tënkee ci xuruufi ayat rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Mu ne te tàmbalikaayu xasida bi nekk raditu an il mawla taala allazi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وأني وأناني وأكرم به ربا.
Xasida bi mi ngi tudd xasida raditu anil mawla. Raditu nag baat bi li muy tekki mooy maanaam nangu naa, gërëm naa, baatu ngërëm lay tekki. Waaye dafay xasida boo xam ne sëriñ bi daf ko tënke aaya alquran boo xam ne mooy 70eelu aaya ak ñeent ci suratu nisa, muy aaya bi suñ borom di wax: rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Soo ko seetee it war naa mat 70 araf ak ñaar. Kon mën nga wax 70 bayit ak ñaar moom la xasida gi composé woo.
Ci yan anam ak yan jamono la sëriñ bu mag bi bindee bi la xasida?
Buñ delloo ci mbindi sëriñ Mad Lamin Jóob Dagana, nga xam ne dañuy jàpp ne lu mu bind rek ci sëñ bi lu wér la, ndax dafa nekkoon ku ko jege woon lool. Wax na ne xasida gi ñuy wax raditu, sëriñ baa ngi ko liggéeyee ci géej gi, te li ñu gën a jàpp mooy ci Maayomba la ko liggéeyee, ndax tudd na gi sax turu Maayomba ci biir xasida gi. Agaasani alxannaanu min kaydi man qalaa wa saara ka naaril xilli lii baxru Maayomba. Loolu day wane ne kon ci Maayomba la ko defee. Dafa wax ne Yàlla mi nga xam ne mooy kii sopp ab jaamam te di ko dimbale, xettali na ma man jaamam bi di al Abdul Xadim ci pexey képp koo xam ne ku ma bañoon la di ab noon, te defal na ma géejug Maayomba mu mel ne ci man sawaru Ibrahima wa, sawaru Ibrahima wi nga xam ne ci lañ ko tàbbaloon, muy sawara woo xam ne mujj na nekk di sedd bu neex, waaye di jàmm ci moom itam.
أغاثني العنان من كيد من خلا وصار كنار الخل لي بعر ما ينبع.